Ki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé Journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi, Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak Bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, du nuyu kilifa diine, kilifa di yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Encore une fois di jaalewaat toute la famille Seck, mais plus particulièrement Wally Seck mi nga xamante ni kon li ma wax rek, nekk koo xamante ni macha Allah àdduna bi yëpp a koy bégee ndax jàmbaaram ak fulam ak fayda. Suñu mama jaaga di ko ñaan Yàlla, Yàlla suuf oyof si kawam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, fi mu tëdd Yàlla na ko dàqal fu mu jógee, Yàlla, Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar di war xel dal na. Di ñaanal képp ku mu fay fekk, suñu papa bi nga xamante ni moom mu génn àdduna ak suma grande sœur Asou Fall, di ñaanal ñëpp daal. Kon di ma koy waxee rek, tey nag ñu ñëw Tëngéej, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Amaneex, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax Amaneex gannaaw ci loolu su ma jubul sa combat ak Boy Bawal nga gëjoon a bëre. Ah, toog 5 ans bëriwul, li Yàlla di def mu jël xale boo xamante ne dafa nekk si yoon di Bébé Diène. Ñu gis nag Amaneex ni mu bëree ak moom, combat la boo xamante ne communiqué ci wul, communiqué wu ci, waxu ci wax ju bari, dafa ñëw bëri appliqué. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu ziyaaraat ko. Gàmmu Gay ñu ngi ko fi fekk ndeysaan, muy contact contact bu métti, di wax kalaaf la boo xamante ne daal na ko ñëpp bàyyi xel boobu nag 4 février incha Allah. Amaneex sama ko maa ngi lay ziar.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaar waajur, di sant sama sëriñ Baye Karim Mbacke, di ko ñaanal wér ak wérle, di sant fukki penc ñaar yëpp, sant sama waa écurie fi nga ma fekk, fi mooy écurie Lebu gi, fi mooy écurie Papa Yada. Di ñaan Papa Yada bu mag, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Tey moom moo ñu tàggat ba yéen ñu ngeen ni seese, moo tàggat xale yi yëpp ba tey àddina xam nu. Di sant Forman, di sant Youssou Ndour, 10 000 problème Alukara, di sant waa écurie bi daal ñëpp quoi. Di ñaanal Njoogu Gamou Gueye, Yàlla may ka ndam si combat bi mu jëm. Man heure bi waroon na fekk ma tukki sax, mais xëy na Gamou sama rakk la, da mënumaa dem ba ko fi. Tamit sama combat bi passé daf ma taxaw dooleel ma, dañ laan jóg 4 heures dem Dinya Kayar, kon du rafetul may dem fen di ko fi ba te moom combat bu rëy ma war a ñëw contact, conseiller ko, xelal ko, mu bëre daan. Incha Allah naa ko indi waa, incha Allah maa koy indi combat bi, maa koy indi de.
D'accord. Waaw. Amaneex, nga toog 5 ans bëre woo, ñu gis 5 ans yooyu am na ay proposition yu ñu la doon jox.
6 ans yu mat.
Waaw, 6 ans yu mat sëkk.
Non, yu mat, yu manqué 7 jours.
Waaw, peut-être.
Non.
6 ans yu manqué 7 jours.
7 jours waaw. Laa toog bëréew ma.
Nga toog bëre woo.
Waaw.
Proposition yi bëree, Amaneex moo doon taamu. Ñu jékki-jékki ku gisul ku nampul yaay, xaw na ko olof di waxee namp maam. Ñu tegal Bébé Diène, mais bala ñoo ñëw ci Bébé Diène, 7 ans yooyu noonu nga toog te bëre woo, Amaneex ci lan la nekkoon?
Ah, jamono boobu maa ngi dem géej. Bu ma demee tukki États-Unis def 3 mois wala 4 mois entraîné, bu ma ñëwee aw ma combat, ma dugg si géej gi dem nappi. Man moom sonal ma sama bopp, lu ma am dunde ko, mu amee fonde sax lekk, jàpp sama ñaambur. Man kiiwuma, man kiiwuma quoi.
Bàyyi leen, bàyyi leen.
Man kiiwuma quoi, man kiiwuma, man aw ma problème boobu. Déedéet, man aw ma problème boobu. Yow man sama xale dama dund lu métti. Dama laa nekk Mauritanie ay 94 93 Mauritanie. Gis nga temps bi nu mu mel nii. Gis nga jour bi maam Abdou Aziz di Génn àddina, yal na Yàlla yokk ay leeram te tax na si bàkkeem. Jour boobu moo fekk Ndar boobu nii la meloon, xuy bi nii la meloon, géej gi lëndëm. Jour boobu nañ mbëkk bato teer, ñu jàpp mërëk yabay mërëk, du ma ko fàtte mukk. Ñu teer, dëkk bi mel ne ñu laaj ñu ne maam Abdou Aziz ku tedd ki moo wàcc liggéey. Yal na Yàlla yokk ay leeram te tax na si barkeem, si barke Seydina Muhammad, képp ku mu fekk. Kon loolu yàgg na, dund naa lu métti quoi, moo tax yenn yi man du ma jaaxal.
Mais ci 7 ans yooyu nga toog tamit, kon wax nga ko, dund nga yu metti. 7 ans yooyu dund nga ci lu metti, ñàkk nga ci ki nga xamante ne moom mooy Papa Yada, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko yaram ci xaare ko aljana. Ama Neex am na ci ay problème États-Unis, amaan na ci fii ay problème. Ama Neex ñàkkaat ki nga xamante ne moom mooy papaam di lépp, muy Papa Yada. Kon 7 ans yooyu noonu dafa mel ni am na yu bari yoo xamante ne dund nga ci yu bari yoo xamante ni est-ce que bokk na ci loo xamante ne dootoo ko fàtte ci àdduna?
Non, man mosuma am problème États-Unis sax, mosuma faa am problème. Maa ngi nuyu sax ñoom sama yaay Mees Fat Sarr ak Omar ak Bas, du nuyu waa New York ñoom ñëpp, du nuyu Ndey Fatou Solon bi yor bi nekk 125. Ndey Fatou salon bu mag la am foofu 125, maa ngi koy nuyu en même temps. Du nuyu ay Modou Gueye coiffeuse ak Mafal ak ay Bàcc Gumbala, ay Xaadim, gars yi ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Ah, man aw ma foofu benn problème. Entraîné lekk, di nuyu Bas ak Omar ak booyam yi. Omar booyam yi maa leen nuyu ak Bas ak mère Fassar, mère boo xamante ni 2014 ba léegi moom moo may héberger foofu. Aw ma fa benn problème, dëgg na Yàlla, te Yàlla ma Yàlla musal sax si problème.
Amoo fa problème ak moo gën?
Non, moo amuñu woon problème de, moo sama gaayen la. Ay discutation xam nga ñaa ñuy ànd moom mënul ñàkk ñu ba ñaax laa mën a dëkk, mënul ñàkk ñu réeroo quoi, mais amuñu benn problème. Man yéenuma kenn lu bon. Yow Fatma Dia, man awma problème la. Man lu ma waay waxal loolu yow la, ndax fii lu waay wax rek di nga ko waxaat ëllëg, sunu borom dana taxaw nga waxaat. Moo tax lépp looy wax si nit rek na la leer, nga am si preuve yu leer nga doog ko wax, waaw.
Kon li ma wax rek, nga ñàkk fi tamit barki Demba Ndiaye koo xamante ni sa papa la, sa lépp la, muy Papa Yada. Papa Yada Ama Neex combat am ak Bébé Diène boobu koy jël boobu, Papa Yada yi ñaar déggante woon nga ci?
Waaw, déggante nañ benn yoon, ndax boobu mu ngi si feebar bi may jël avance bi, boobu ma fekk États-Unis, woo ko mais mënu ma ko jot. Après doom ji laa oo yaa ko, mu ne ma paa bi instant bi daa feebar de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma paa bi instant bi mënul wax sax téléphone. Ma koy caat mi quoi, yaa ko, ma ne ko looy wax nii? Waaw, mbër sa papa ji ah mooy loolu de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Après nag foofu sama bopp nag jaxasoo, ma ne combat bi jël naa ko ba pare te paa baa ngi tëdd feebar. Moo tax gis nga àddina loo jànga bu ëllëgee da nga koy taari. Bon, jël naa ko ba pare, maa ngi siy dégg ay wax ña naan man dama feebar moo tax ma dem États-Unis faju ji. Waa, demoon naa États-Unis faju ji bi ma gaañoo si combat Lac Rose bi.
Squad boobu mu doon.
Waa, squad boobu demoon naa jël samay moyen boppa dem États-Unis, dem faju ba wér, toog entraîné, essayé sama bopp, testé, def ay 100 mètres gradé, dugg salle, def lépp, mën a coj. Si laa dem nag kon ne samay entraînement, si la ma combat fekk foofu. Mais maa ngi si doon dégg ñeneen am ne daa amee sciatique xaw ma lan.
Nerf sciatique.
Nerf sciatique, te kii ka wax xam naa ko bu baax. Waruma wax loo xamante ne nit du nit. Gis nga doomu aadama doo wax doomu aadama lu bon. Combat yi moo yàq. Gis nga bu ma wax loolu ma bëggul wax ay da ngay seeti ni sax mën la non kii jarul lii c'est na bàyyi yooyu baaxul. Ñi rumeur yi mu ngi daw te def na ma ko man.
Booy ndaw yi di tënk Ama Neex laay waxal.
Waaw.
Booy aussi bëgg ñëw bëgg a bëre Ama Neex na ma jël ba pare man vidéo bu tëngeej. Booy yu bëri waxee ay mbay guy gee booy yooyu noonu ay ragal lañ, ëpp ñu ma combat, dañ ma ëppale jàppale rek. Maa ngi bëre huit combat, benn défaite. Professeur Maana rek moo ma daan. Mbay guy gi booy Ama Neex tey jii man maay kiwam. Booy bu si bëgg a jaar si moom na jaar si man pare soog a jaar si Ama Neex. Wasalaam loolu.
Ah, Ama Neex léegi booy takku nañ de.
Waaw, c'est normal, samay poulain la ñoom ñëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
D'accord, léegi yow nga dem États-Unis faju ñëwaat. Ñu jox
Ma faju ñëwaat. Bi ma ñëwaatee demaat entraîné ji waat. Bi ma demee si lañ ma expliqué pare kii ko fëgg la woo ma, maa ngi koy nuyu ak Fasaas ak Jéelaane Puy, maa leen nuyu bu baax. Jéelaani maa ngi koy nuyu bu baax, dem naa Suisse seeti ko. Jéelaani sama doom nday la, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Nuyu Mame Balla may ñaay am di lu nuyu Baye Diène Sembène encore une fois, service de mille Baye Diène Sembène, maa ngi koy nuyu bu baax, nit ku baax ku Yàlla baaxal. Du nuyu sama waa écrit nii Forman ñëpp.
Mais gis nga am na nit, gis nga gor kenn du ko waxal lu ñaaw, loolu baaxul. Man du ma wax wax ju ñaaw. Man xaw ma wax ju ñaaw. Man samay waajur xamuñu wax ju ñaaw. Xamuñu ko. Kon man damay joxe bon exemple fii ma dëkk. Dinaa dégg nag wax ju ñaaw, mais man du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw.
Macha Allah, léegi am na solo. Léegi sa combat ak Bébé Diène, Ama Neex, ba nga toogee 7 ans bëri woo, nga jékki-jékki ñu lay propose ay adversaire, combat yi antuwul. Sa combat ak Bébé Diène choix la wala da nga jàpp ni il faut nga bëre pour mën a relancer waat sa carrière, wala sa da nga bëggoon a bëre waat pour mën a indiwaat sa tur?
Waaw, xam nga gëj naa bëre. Ñoo boole maax moom fay ma lu ko jar. Ma dem bëre ji, ñoom mënuñoo ma booy kenn mënu ma si.
Mais ba nga jël Bébé Diène am na ñu bari d'accord ñu woon sa combat.
Waaw, d'accord ñu ndax nee na ñii boo sa waa écrit la ñu war a bëreel point yi. Mais comme dama gëj a bëre te xaalis bi ma fay baax na, ma waxtaan ak sama staff ne ma ah pourquoi pas dama nga jëli. Yow boo entraîné rek kenn du la daal ndax yaa leen dàq bëre foofu, yaa leen ëpp sañ-sañ. Yàlla ma dugg si commencé si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais sa côté sa préparation, mbër bu toog 7 ans bëriwul dina perte repère. Mais
Waaw, yow man pour moi mi perte repère, man dama màgget bay perte repère. Ñiy perte repère ña nga sa armeer ya.
Non, perte repère comme ci biir.
Yërëm xaaral leen àjjana. Man mënu maa nekk si àddina la perte repère.
Di?
Perte repère. Yow Fatma Dia, kaay ma wax la benn affaire, ma jox la bon exemple. Est-ce que gis nga géej gi ni mu mel nii? Ñun sunu xeer yi xam nga doo ko gis bu baax. Xam nga kon maanaam géej gi lëndëm na. Bu ma neexoon ma jël sama gaal ni mu lëndëmee nii dem Gambie. Wallahi azim. Kon mënu maa perte repère.
D'accord, mais comme nga préparé comme kon booy.
Man xale bu ndaw gars yi ma dama teel a bëre rek, man xale ba ndaw laa. Waaw.
Mais sa côté préparation Bébé Diène, gis nañu combat bi li ñu ci communiqué bariwul. Fin combat bi daal nga xaw a ruubee booy bekk yooyu noonu. Mais préparation bi, ndax booy bi moo la doon dugal ci làmb, moo la doon dugalaat ci làmb, moo la ciy génne.
Booy bi moo ma dugal si làmb ji. Booy bi action bi mu def moo tax ma gën a dugg si làmb ji. Wan Non, comme keroog bi muy bàkku ñëw dëgg samay dàlla, xam nga def ay affaire am, ma ne ko nag yow dinaa la wan sama bopp, naa la wan man maay kan, naa la wax ne yow ëppoo ma doole ñaari yoon, yow ëppoo ma aw fit, yow daaxoo ma bëre te gënoo maa dëkk si dëkk bi.
Genre action.
Loolu la rek, ma bëree moom facilement, aw ma pression, aw ma dara, ñëw naa bàkku dem toog tangoo samay affaire, ñëw taxaw xaar ko. Xam naa li muy bëree, jàppante lay wër, mais man du ma jàppante moom mu may yëpp. Fa ma bëree rek laa koy indil, bëre bu kee mbaam birib dip mu jeex.
Nga daan Bébé Diène, ñu jël ñu laaj ci say coach ku ci mel ni performant mun a Ama Neex booy yi doy na. Booy yi entré la woon rek.
Waaw, entré la woon rek, li Balla Gaye wax.
Li Balla Gaye wax.
La entré de entré.
Léegi nappaaje bi nag.
Nappaaje. Kii Balla Gaye daa ñàkk a fayda ba Tapha Tine di ko fekk di ko nappaaje. Man kenn du ma nappaaje. Waaye yow man nappaaje. Daa ko yor bulet.
Kon booy yi da nga leen doon ah kon Bébé Diène entré la woon.
Entré la woon rek. Waaw, mais nag ku nit ku baax la, pare naa si quoi, man moom pare naa si. Man du ma jëw nit, du ma wax nit lu bon. Xaw ma ko quoi. Bëri nañ, Yàlla may ma ndam. Mënuma ko sax, Yàlla moo may ndam. Yàlla moo tudd loolu. Mais booy maa pare si booy yi. Mais combat bu métti la woon nag. Dama si daj ay coono. Ay Gamou Gueye, ay Youssou Ndour, ay 10 000 problème, ay Forman, sama waa écrit dañ ma teg ay coono, rawatina doomu daangu. Ah bulaw sama entraîneur boxe. Combat yu day rëg-rëg ñoo laan préparé ndoo chaque jour saal. Combat yu métti lan noon, dama nangoo rey sama boppa. Li ñu naan seul le travail qui paye, loolu mooy waxi dëgg quoi. Waaw, loolu la quoi.
Liggéey bi kon résultat bi dafa feeñ.
Ah si, dama liggéey, ma liggéey de. Man li may yëg din si ren din si combat bi mosuma kaa yëg din.
Gëj nga koo yëg din.
Yàgg na. Barki Seydina Muhammad, yàgg na. Làmb dafa métti de, làmb. Moo tax dañ si war a tekki quoi.
Léegi nga daan Bébé Diène, wax ji nag bari, Ama Neex ñëwaat na, nekkatul paa.
Ñoom nee mu musal la si ñëw làmbañ rek. Man yàgg na maa ñëw.
Nga ni lan?
Dew ma woon fen. Fen laa demul woon fen.
Demoo woon fenn.
Dew ma woon fen.
7 ans yi demoo woon fenn.
7 ans yu manqué, non, 6 ans yu manqué 7 jours laa toog bëriwu.
7 ans yu manqué 7 jours.
Non, pas 7 ans, 6 ans yu manqué 7 jours laa la wax.
Demoo woon fenn nga ni.
Dew ma woon fen, maa ngi woon si dëkk bi fii. Waaw.
Léegi wax ji bari, nee nga dootoo mayeti sens benn booy, te booy ba tey ñu ngi wéyale di la laaj, mais Ama Neex instant bi fu mu jëm ndax waaw.
Man daal Lac de Guiers bu ma ko amul. Aw ma Bombardier. Hein? Waaw. Ah kii.
Kan?
Nu mu tuddati?
Kan?
Nga wax da ko ñëw.
Non, kii mooy fara tur bi Boy Niang la xaw ma. Na ñëw may ko revanche.
Kan nga ni?
Boy Niang. Na ñëw mu may ko revanche. Ah, lu tax war noo mën a bëre?
Yaa ko daan waaye Boy Niang nga yaakaar ndaw la.
Ah, mais loolu du dara. Man Boy Niang rawuma si ñàkk a jom, rawuma si yaa fuus. Day bëre ma def ana balance. Bëgg nga waa Sénégal laa bëgg ñu déglu ma. Wërsëg nag mu ngi si loxoy sunu borom. Te nangul naa ko li mu ko defal. Mais dama ne la rawuma si yaa fuus, rawuma si ñàkk jom. Dama raw si moom day bëre man ma def ana balance.
Mais Boy Niang dégg nañ Père de Gaulle ma Père de Gaulle nee na bañ ba Reug Reug sax dox si Boy Niang dana bëreewut ak ñoom.
Waaw, mais Mais xam nga ñooñu daanu ña Boy Niang.
moom Lac de Guiers lay bëree.
Ñooñu xam nga daanu ña Boy Niang.
Boo taxawoon laaj Boy Niang, Père de Gaulle daan la Boy Niang bëreewut ak yow.
Non de, laajuma Boy Niang de. Mais xam nga ñooñu nga xamante ñooy laaj Boy Niang. Ñooñu daaw ñoo Boy Niang. Man maa ko daan.
Dafa am différence.
Waaw, man maa ko daan. Te yaakaar naa ne man boo ma daanee, boo laa dem fen war ngaa dindi li ma la tilimal.
Boy Niang instant bi yow tey bu at bu promoteur woote woon yow doo ci sax doo ko sax ñikki ñaak.
Oh, ñekki ñaak. Ñooñu maa leen man.
Boy Niang.
Barki yonente Yàlla Muhammad.
Est-ce que ama neex ba daanoon Boy Niang ak Boy Niang bii màgg nekk xale màgg def jar.
Barka démb laa bëre. Man barka démb laa bëre.
Moo tax barki démb mu bëreeg Modou.
Déggoo ma de.
Waaw. Wala ñaari adversaire yi ba xam benn la.
Li mu am si Modou, bu ma ko amoon, du rëcc.
Looy wax ni?
Barki yonente bi. Li mu am si Modou, Yàlla xam na ne du rëcc.
Kon ban erreur la def ci Modou?
Non, man mu bàyyi loolu rek gannaaw. Yàlla baax na.
Mais ma ne dafa mel ni léegi def nga da nga ñëwaat pour bëgg a jël li nga moom ah.
Ah mais si, il est temps. Def naa si làmb dara. Ku am 18 combats, 3 défaites la am. Kese. Kooku champion la. Làmb ji ñi si gën a néew la ay défaite am. Làmb ji am na ñu am 9 défaites, 10 défaites.
Ngeen am na ñu am
9 défaites, 10 défaites, 8 défaites, 17 défaites am na ñu ko am. Man 3 défaites laa am.
Mooy ñaante seen victoire ak seen défaite ñoo toll.
Xaw ma de, man daal Man daal lu mu gàtta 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 am naa lan 18 combats, 3 défaites.
Ñooñu nga bëgg a wax. Kon 15 victoire nga.
Am naa 15 victoire yoo xamante ne man bu ma neexee ma bëgg si. Waaw. Wallaahi.
Ñu la raw ñu amul 15 ko.
Waaye yow sa waay, làmba ji daa féete Dakar rek. Làmba ji xam nga néegam day la ku si amul ku loolal wax loo. Loolu kese la, mais du dara.
Neex yow mën ngaa waxal sa bopp de.
Man na kenn yabu ma. Te ku ma bëgg a yeb ma freiné la. Loolu moom jarul sax ndax damul waxaa yow sax ba nga may yeb. Yenn yi fulla moom kenn du ko wutal kenn.
Non, c'est que nga gaaw a mer nag loolu ñëpp.
Non, gaaw maa mer de. Mer non, ban mer? Waaye meru ma de, dama xam sama bopp rek. Dama xam li nekk sama yaram, xam li ma capable ak lu ma capable. Loolu la quoi. Moo tax gars yi di wax naan ay Bébé Diène waa da nga ko war a jam nii këram, ma ne non non. Li ma wax man du ma tooñ, du ma dugguma si kenn. Te zemi yi ne bàyyi la ñaa def. Nit ñi du ñu ay mala. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal moo ñu ñor. Dañ war a defar, waruñu yàq, waruñu indi xeex, waruñu indi xuloo, waruñu indi violence. Li ma wax c'est clair. Nit bu tooñee sax war nga kaa mën a jéggal. Ndax suñu borom dana illa laha ma saabilina mu ne waaye muñu laa àndal. Mais booy ñaa jàpp si stade bi nii la dóor keroog bi ma daanee noonu ñoonu lay def sama rakk bi dóor ko. Ba booy baa ngi nii di jàppante principal boobu ba léegi nii bopp bi ay liif lu ne lañ ko dóor te loolu du yoon. Te keroog moo fa bokkoon moo fa fekkoon xam nga keroog dafa fekk ma dem plateau ma suul sama ndey ak sama baay moo fa fekkoon boobu ñoo ko dóor man la ñaa dóor ndax ñoom dinañ ma faat wala ma faat leen. Am na yoo xamante ne neexul si xol. Xale bu jubudee, xale bu jubudee da nga koy oo nga conseil ko, mais ay liif ah liif ni mu woowee, liif ni mu woowee seen yooyu ñuy baare yooyu di ko dóor si ay bopp nit, ay bopp jullit. Am na loo xam ne rafetul, am na loo xam ne Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko. Nit du néewal doole moro doomu aadamaam. Ana yonent bi salaahu salaam, yonent bi dalaan dem di xare ji, mais bugg li muy def bëggu si dara. Yonent bi li muy def bëggu si dara, ndax moom la Yàlla jiital. Yërmande am na ko, am na gëm-gëm, am na fas. Mais pourquoi pas ñoom ñi dóor nit ñi nii mel ni ko yor ay mbaam wala ay mala.
Man ku ma dóor ma fayu. Barki yonent Yàlla Muhammad, ku ma dóor naa fayu. Non si dafa metti. Am na yoo xam ne rafetul. Nga tiim doomu aadama di ko mbugal te yow yaa ngi si biir àddina. Man sama grand frère ki ma topp, homme de tenue la, parent la. Mais am na loo xamante ne bugguma ko si nit. Nit da ngay di nga jàppee sa bopp, da ngay jàppee ñëpp. Gaa dëkk bi dafa am loi. Mais nit ñi defuñu loo xamante ni maanaam di jël ay yooyu noonu di leen dóor seeni loos wala jël ay liif ni mu woowee di ko dóor nit si boppam pour lan? Nañ ma tëj 90 ans, ku ma dóor ma fayu. Wallahi azim, ku ma dóor ma fayu. Sama bakken laa lay jaay. Pour lan? Am na loo xam ne rafetul. Nit da ngay xam ne nit nga sàkkoo sa bopp, Yàlla la sàkk. Mais jàpp doomu aadama di ko liggéey, di ko dóor, di ko fitnaal ba kaña? Loolu baaxul. Yàlla bëggul ku soxor. Nit da nga war a am yërmande si nit ñi, si doomu aadama yi. Ni nga fonke sa bopp ngay fonke ñëpp. Pour lan? Waay.
Am na solo. Ama Neex, ñu gis ni xol la waxee, mais Ama Neex, kon ni ma ko waxee sànq, nee nga Bombardier, gis nañ keroog tamit ngay kii Bombardier di ko dragué. Gars yi nag Ama Neex xanaa day bëgg a xaru.
Non, sama xol dafa jeex rek. Sama xol, sama rakka jaa ngi nii di dem hôpital chaque jour. Ñu jàpp ko dóor bopp bi ba xamu kenn xamul bopp bi la moo si am. Keroog ma fekkoon duñ ko dóor. Wallahi azim, duñ ko dóor.
Mais Ama Neex, Bombardier la moo tax ngay sóoru Bombardier? La nga sóoru Bombardier ak Bombardier nu mu toll? Ama Neex, ndeysaan.
Non, sama xol moo jeex rek. Sama xol dafa jeex. Am na loo xam ne rafetul. Man mënuma tiim moromu jullit ngay def sa moromu jullit lu ko métti. Man ku ma tooñ nga baal ma, koo xam ne daf ma tooñ baal naa la, ndax xaw ma kañ la ak nan la naka la. Di jaale Wally Seck encore une fois yaayam. Ñàkk yaay dafa métti. Ñàkk yaay dara gënu ma kaa métti si àddina. Ñàkk yaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolam muñ, te Yàlla dina ko may. Ndax xam nga la moo tax daa jaboote. Wally dafa jaboote, nit ku baax la, dafa jaboote. Am na loo xam ne rafetul. Gëm-gëm gëm, te loolu moo am solo. Na ko nit ñi may nag jàmm, bàyyi ko ak sagoom. Na ki woon gàllaajam dem na, kon naka Yàlla na ko Yàlla taxawu dooleel ka. Te loolu lañ loolu Yàlla dina ko may.
Yàlla may ko xolu mu
Xam nga la moo tax day dimbali doomu aadama yi. Yow mënoo dimbali doomu aadama yi di am lu bon, mënta ne. Ja mënoo def lu baax di am lu bon, loolu mënta ne, mënta ne. Loolu la rek.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex, ndax xam naa ne moom la ñu waroon waxtaan waxtaanuñ ko ndax xol bi dafa fees. Mais Ama Neex, sànq da nga ne boo mënu am Boy Niang, mais yow yaag Lac Rose yoroo woon avance su Lac Rose.
Non, man bëriwuma booy yi, man bàyyi naa booy yi, bëriwuma benn booy yow.
Nga ne bu ak benn boy Lac Rose boy la,
Booy la kañ.
te Lac Rose seen combat neexoon na de yéen ñaar.
Waaw, mais bu loolu passé na, man sama kanam laay xool nag. Yow tamit mënoo fee nekk na di arrière niw taat, manta ne.
Mais kon ku la jox avance Lac Rose bëri woon
Naa dem seeti ñi ma war a bëreel rek.
Diène Kaïré,
Waaw, déggoo li ma la wax, yow nga may limal lan laay doyee ñooñu.
Alioune Seye 2, Franc.
Franc moo sawaay la Coins lee mu taxaw sama rakka ji. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yéen moo tax yéen ñëpp ngeen ne Franc ko yéen.
Waaw, mais làmb la.
Moom Reug Reug la bëggoon.
Ah, mais rek dépassé na kooku
Reug kum dépassé
moom.
Franc nag soo jëlee sama avance
Waaw, day wax rek. Ah, loolu waxin la rek. Ñoom ñooy yem Parcelle, nu ñu yem Tëngéej ak Mbaaw ak Caaray ak Bargny.
ne su jëlee avance mu cufaay ko de.
Waaw, yow na xaar ba génn si kii lébu bi sama rakk.
Ci kat Quench.
Waaw, Coins gën a naan kaani de.
Quench. Awa Neex war rek waaye Awa Neex. Ama Neex ko daa esa bëre woog benn boy.
Bëre ma man daal xoolal ñett ñi laay bëre: Lac de Guiers, Boy Niang, Bombardier.
Ah bu ñëwul
Ma bàyyi bëre. Man bëre ma benn booy.
boy yi lay laaj ko nañ xaar.
Waaw, booy ñoom ne da uti ku leen bëreel. Man tamit yow sa waay man moo nekk si àdduna la bëre ay xale rek, ay xale rek ba kaña. Man daan naa xale yëpp.
Ah
Waaw, mais kon nag léegi nee ma jox ñi ñëpp ñi tës si làmba ji laa daan.
waaw,
Nee ma jox ñi nga xamante ne ñoom laa bëre war a bëre.
d'accord,
Waxoon li ma wax yenu na maanaa wala yenu maanaa amateur yi.
ok.
Mënu ma fee nekk la bëri ay xale, ay booy, ay booy la bëri ay booy ba kaña. Man dama war a réagir dara.
Léegi fi may tàggatoo ak yow mooy Balla Gaye Tapha Tine, nan nga gisee seen première face to face?
Non, neex na moom.
Aja face caméra.
Man moom mënu ma kaa muñ quoi.
Ah loo mënul muñ?
Kii Tapha Tine mënu ma kaa muñ.
Ah
Nee na Balla dama lay nappaaje. Waaw naka yow ka ngay nappaate man yow sa doom.
Am na fa.
Ah si, ña ngay nappante instant bi toll nii.
Kan moo napp moroomam?
Non, instant bi moom ña ngay nappante moom.
Ku napp moroomam?
Ña ngay nappante daal.
Ñu naan Balla Gaye dafa mën kii ci communication keroog yéen ban ko.
Non si, Balla waaw.
Dafa wàññi foofu Tapha.
Waaw, mais Tapha nee na ko dama lay nappaaje foofu taxaw ma fekk la fa. Ah mais ah làmb la de, Balla de bu entraîné ni mu war a entraîné, kenn du ko téye, kenn du ko téye.
Su entraîné ni mu war a entraîné.
Wallahi azim, te combat bi da ko war a jaral li naan ku boot bukki xañ mbaw la la mbooloo toppee xam noo war a réagir quoi.
Gamou Gueye war a bëre ci classe bi, gis nañu ngay contact ak moom di entraîné ak moom, lan moo ko war?
Gamou day daan incha Allah kantinu suñu borom.
Kon 12 points yi gëm ngeen.
Waaw, ñu koy jël de. Saa daa décidé de te nun dañ décidé à cause de Papa Yada moo tax ñu décidé. Dafa am loo xamante ne fekk ko fi te dañu ko bàyyi dénk nu ko nanu bu xaw ma kañ la, xaw ma tay la, xaw ma suba la, xaw ma fekke ma ñàkk a fekke, nekk leen si lii ngeen war a nekk te ngeen gëm ko. Moo waral combat bi doon bëree moom laay bëreel, Gamou Gueye moom lay bëreel Papa Yada. Donc li am solo, maa ngi lay remercier bu baax, di remercier waa Mbaaw, waa Caaray, Yaraax, fukki pencee ñaari, Ngor, Wakaam, Yoof. Élection yaa ngi ñëw, dañ ñaan Yàlla dugal ñu si bisimilahi rahmaani rahim, ñu génne si alhamdulilahi rabbil alamin ah dal. Kii war a jiite bu ko Yàlla falee ñu xam ne kii la, ñu bañ a xuloo, ñu bañ a xeex, aussi ñu bañ a lorante. Jullit du lor doomu aadamaam, jullit du lor moromam, Yàlla bëggul loolu, loolu baaxul. Kii war a falu sunu borom def na ko bu yàgg, nañ bokk ndey ñu bokk baay. Équipe nationale mu ngi Abidjan, mu ngay waaj Côte d'Ivoire, ñu ngi koy ñaanal mu jël ndam li indi ko ak coupe bi mu indi ko Sénégal. Neex Sénégal jàmm la xam, mais xamul ay ren mooy loolu. Nun man jàmm laa xam. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amoon mbégte.
Ino kaynak yoon fa.